C'était le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fula ak fayda, man ma wone fula ak fayda.
Bi Tapha ximli ku ba jóg ne barke Sëñ Bamba dinaa fayu.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.
Ayca, ba léegi rek nag ñu ngi fii si arène nationale. Te nag lamb ji yëngatu na, am na ambiance, macha Allah. Mbër yaa ngi bëre, ñii di daan, ñii di daanu. Waaye nag ñu ngi ak suñu père, muy père Abdou Bakhoum. Père, ziar naa la.
Maa lay ziar bu baax, di la fay, di nuyu waa site bi ak képp kuy seetaan site bi rek.
Waa Lutte TV.
Waa Lutte TV vraiment muy site boo xam ne bi monde entier, monde lamb xam nañu ko. Di nuyu Lamine bu baax a baax ak staff bi ko ànd ak yéen ñëpp ah waaw.
Tey nekk premier jour ouverture saison bi, ñu tëgg lamb, mu mel ni dafa mel ni Sénégal yi bëgg nañ lamb.
Waaw, mais lamb mooy sunu histoire, sunu sport. Sport la boo xam ne bi Sénégal ko moom, sur lamb bëre dóor. Donc dañuy mën rek lu di ñaan Yàlla saison bii ubbi tey lépp nekk jàmm, combat yëpp yàgg, loolu lay ñaan ndax neex na lool.
Borom bés bi di Ibrahima Diop, ñu gis ne vraiment yàgg na di tëgg ay bés muy am ay gàllankoor, waaye tey mën nañ ne macha Allah bés bi réussir na sa diggante ak moom.
Waaye Ibrahima day promoteur bu gore boo xam ne bii mën naa ne xale yi, mën naa ne xale Sénégal yëpp, mbëri Pikine, mbëri waxuma sax mbëri Pikine, mais mbëri àdduna bi yëpp, kenn ku ne ci lekk nga ci wërsëgam. Muy koo xam ne kii da lay jox xaalis sax ba pare wëlbati ko toppaat la di xool ndax am ngay problème pour mën la dimbali. Ku mel noonu nag war nañ ko dimbali, na ko mbëri dimbali ci kàttanu Yàlla, parce que Ibrahima nit ku gore, nit ku baax la. Vraiment dañuy ñaan Yàlla lii lamb ji mel mérite la ci moom, jaadu na mu gën a raasini sax, parce que li nga ne ci lamb lu toll loo xam ne mën naa lamb yi war na fees, da gën a fees.
Ñaari mbër yi war a bëre muy Gora Sock ak Mama Lamine, sa gis-gis ci combat boobu, père?
Waaw, mais man dama xalaat ne ñoom ñaar ñoom ñu ay mbëri simple lañu, jaar nañ ci bëri simple bi. Nga gis ne ki nga xam ne kii mooy Mama Lamine xale la boo xam ne day xeex di bëre. Ki di Gora Sock bu yàgg nag fi jóge fii moo Fils de Balla, nga gis ne fi daan da ko daan, waaye tarew dafa dem liggéey waat. Jàpp naa ne ñoom ñaari mbër yi ay bërekat lañu. Am na yaakaar ne ba at suuflee rek day gis bëre bu neex a neex.
Yow boo doon jox favori, koo ko jox?
Waaw, parce que actuellement nii Mama Lamine nga ña bëre mën nañ ne 2 ans ou 3 ans ou 4 ans, waaye loolu yàqu dara ci xale. Waaye xale la boo xam ne bii day xeex di bëre. Man nag pour nga joxe favori léegi day xaw a jafe, waaye daal ci biir bëre bi nga xam ne facette yi bëre yi ñuy ñëwee, ñoom ñaari mën nañu bëre, mais dama ragal doole feeñ ci rek waaw.
Père, dañoo lire sànq benn article ci Sénégal, ñu ne Ama Baldé du bëre, dafa blessé. Est-ce que loolu da nga koy confirmer wala da nga koy réfuter?
Loolu moom yéen a ma ko wax. Loolu maa ngi koy
Benn article la bu ñu lire sànq fii.
Loolu moom gars yi yéen ma ko wax, man yëguma dara, wallaay Yàlla xam na ko wallaay.
Mais comme yooyu, comme maanaam ay information yooyu noonu, maa ñu gis gars yi di véhiculer depuis face à face ba tey, nit ñi di ko véhiculer naan Ama Baldé du bëre, Ama Baldé dafa blessé wala dina dugal recours. Loolu lan la? Ay waxi ne nelawal la, ay waxi naxa saxanang la, wala ay stratégie la pour nelawal leen?
Loolu nit ñu ñaan yi yàqal Luc Nicolaï ak Baye Ndiaye, ñoo dox yooyu, dañ bàyyi yooyu. Ay nit duñ tëgg seen làmb def ci ay millions, ngay wax lu jiitu di jiitu saret du jiitu fas. Nañu bàyyi seen façon yooyu, loolu baaxul, loolu baaxul.
Parce que loolu aussi dafa mel ni maanaam nekk na aussi lu ñuy ñaawlu, parce que mbër bi préparé vraiment fere ay fere xaalisam, même bu jagul, même bu gaañoo la, yaakaar naa ne nekkul ne maanaam yenn communication yi mën na see ñàkk daal.
Am na yoo xam ne yii doo ko wax, parce que avant ñu dem Gambie ba léegi loolu ñu ngi koy wax. Ama ngi ci activité am, ñaan Yàlla ci kattanu Yàlla jour bi ñëw ñoom ñëpp ñu wér ñëw bëre si, bëre si, loolu la ñu bëgg. Waa Pikine nag ñu ngi ci ginnaaw Ama di ko ñaanal benn victoire bu neex bu am jàmm, loolu lañ ko koy ñaanal. Waa Parcelles noonu la ñuy defal Modou Lo. Kon dañu ñaan Yàlla ñaari mbër yu wér ci kattanu ñu ñëw ci kattanu Yàlla, Ama bu duma ko daan ko, loolu la ñu bëgg.
Kon yéen, kon yow daal sa xel dal na ci le 5 bi incha Allah.
Waaw, loolu la ñu xam, loolu la ñu bëgg ñun ci kattanu, parce que yii ñuy wax nii yëpp yàq rek la, nañ bàyyi loolu.
Maa ngi lay bëgg, père.
Merci beaucoup.
Ayca, maa ngi nekk suma père, père Ndiouga Dia, suma père, suma consultant boo xam ne vraiment heure bu ma ko woowee rek ah mu wuyu ma, su ma ko jotul sax bu ñëwee rappelé ma. Père, ziar naa la.
Maa ngi lay fay, di leen bokk yow yoonu siyaar bi waaye.
Tey daa mel ne da nga ñëw toog si kaw seetaan.
Waaw, seetaan si naa parce que lamb mi ngi doog a ubbi, Li suñu warugar moo ñëw jéem a teew rek, fexe mu rafet daal, waaw.
Say doom di bëri nag, muy diggante Mama Lamine ak ki nga xamante ni tey moo di Gora Sock, sa gis-gis, père, ci combat boobu?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp maa leen boole jaboote, waaye nag gën a jege gën a yey, waaye nag ñaar ñëpp maa leen jaboote nag. Sport rek moo leen liyee, ñu def fair play te xam ne ñaari ndamay dugg mais benn ay génn. Si Yàlla may ndam nga ànd ak yar ak teggin yaag sa waa kër ñibbi, si Yàlla jox safaan nit nga ànd ak sa waa kër ñibbi.
Gora Sock lu mu war a bëre ak Mama Lamine?
Bëre rek, parce que bëre moom fekk am nga 100 kalet benn rek ngay daane, kon ñëw bëre rek, waaw.
Mama Lamine day agressé de.
Waaw, agressé da nga koy tal. Bu fekkee mi ngi calculer agressé, bu ko ci wàllu fekk see agression mën naa jàll, mais bu ko ci fekk suuf leneen mën naa am. Kon agression moom da nga koy tal rek.
Maa ngi lay bëgg ne mais naka waa tey, parce que dañu gis tey si benn article buy wax ne Ama dafa blessé, affaire yu demee noonu. Laaj naa ko nag kii di Abdou Bakhoum, waaye nee na ma loolu amul.
Waaye bu ko dara jot waay, na am jàmm am salaam waay, ba la sorsi mu ñëw bëree. Làmb ji yàgg na, ñaari xale yi sonn nañu, promoteur bi sonn na, bu ko dara jot.
Amateur yi sonn nañ, journaliste yi sonn nañ.
Ñëpp sonn nañ, waaye ñoo ngi koy ñaanal jàmm, bu ko dara jot waay, mu ñëw bëre si. Jaajëf.
Yaa ngi toog ak Lirou Diane kay di waxtaan.
Kii Gora Sock da ngay rey.
Kii la Mama Lamine la, waaw. Mama Lamine la.
Waaw. Da ngeen di waxtaan.
Ah.
Nee na daa tiit.
Lu ah.
Nee na daa tiit.
Ah, lu muy tiit?
Ci combat bi lay tiit.
Ah, ñaari champion la rek. Ñooy daje, ñooy dugg ci biir géew bi. Voilà.
Wuyul Liiru.
Non, baal mu sedd waay.
Liiru nee na ñaari champion ñooy dugg si.
Dëgg la moom, dëgg la moom.
Gora champion la.
Waaw, Gora champion la, champion mag la.
Mais ki muy bëreel ndaan.
Mama Lamine guerrier la, waaw. Waaw, dëgg la.
Mama Lamine ndaanaan la, Gora Sock ndaanaan la, waaw.
Kon yu sa gis-gis ci combat bi?
Ah, Yàlla def jàmm rek, ñaari mbër yëpp am jàmm incha Allah, waaw.
Mais nag gën a jege gën a yey.
Waaw, loolu du dañ, loolu du dañ, ndax de Gora sama waay la, ndax mais Mama tam seexam bi sama waay la, waaw, moo tax.
Mais Gora, gis nga ko muy entraîné, gis nga ko à l'œuvre, est-ce que sa xel dal na tey si ni mu waajalee combat bi?
Waaw, incha Allah, lu ñu leen di ñaanal daal mooy ñoom ñaar ñëpp Yàlla nañu am jàmm rek, ñu bëri combat bu neex, ubbi saison bi so ubbi bu neex incha Allah, waaw.
Mu mel ni yow da ngay dund làmb.
Waaw, mooy suñu culture, mooy suñu sport national, yoon la ñu dund ko, waaw.
Noo gisee làmb ji tey, journée bi mu nekk première journée, ñu gis mu feese nii?
Waaw, neex na, neex na torop, di ñaanal promoteur bi, di ko féliciter, di ko wax combat yi mu tëgg yi ñëw nii, Yàlla na dàq yi fuuf incha Allah.
Maa ngi lay bëgg.
Jaajëf, jaajëf.
C'était le combat des gladiateurs.
Moom mu wone fula ak fayda, man ma wone fula ak fayda.
Bi Tapha ximli ku ba jóg ne barke Sëñ Bamba dinaa fayu.
Le combat entre Tapha Tine et Bombardier a été l'un des plus intenses et des plus violents de l'histoire de la lutte sénégalaise.